Ay ca, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Mokhtar, maa ngi lay ziar. Aliou Ba di la delloo ziar ak auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu RFM 94.0, nañu koy waxee, la rajo de toute l'actualité, rajo bi nga xam ni tarkal la moo leen indi seen journal des faits divers xalaas, ngeen gën koo xam. Waaye ñu ciy ànd ak ñooñu nga xam ni moom mooy la gamme Perfect Men. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waa kër Serigne Touba Fall et frère, nga xam ni ay parfum Pink Buzz ñooñu ko indil ñu xeetu cuuraay boobu nga xam ni moom mooy vite fait, indil ñu yeneen ak yeneen yoo xam ni boo demee ca kër ga wala nga dem fekk leen foofu nga xam ni fa la ñu nekk, nga xam ni lépp dëgg la. Ba bu leen neexee sax mën nga leen di woo ci 77 555 11 11, ngeen dem ca kër ga xool li nga xam ni moom moo fa am lépp lépp lépp. Ecobank indeeti na ay bagages yu bees tàq, yokku cere dolli ñeex, fu waay toll rek ñu yaay téyel sa xaalis ba mu gën a wóor. Waaye ak yi nga xam ni moo ci topp yëpp yëpp yëpp, moom itamit am na solo lool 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 lool. Ñu dem ca Paramusu nga xam ni mooy bouillon bi nga xam ne moo ñu tàqaleeg dëbb, kenn dëbbatul, kenn sonnatul ci biir waañ wi grâce à Baramoussou. Waaye boobu saabu nga xam ni moom mooy le savon Alife, ñoom itamit jaajëf. Lampe Economax nga xam ni moo gën ci fuy leer, waaye moo gën ci économiser li nga xam ne moom mooy courant bi, ak kaye yooyu nga xam ni moom mooy Kaye Espoir. Jërë ngeen jëf, mooy ñi leen xam ne ñoo leen di gunge ci seen émission xalaas. Baan, maa ngi lay kontaane. Naka nga def?
Maa ngi lay ziar, maa ngi kontaan ci yow, di la ziar, di la bëggee. Di ziar Mouhamed Ndiaye moom.
Ah, koy ziar xanaa day toog.
Anam moom?
Ndiaye dootu ko defeti mukk, dama koy bàyyi mu noppalu ko 5 jours.
Waaw.
Ma laal numéro auditeurs yi ne leen pour ñu woo ko xool fu mu ne.
Dégg naa dafa dem congé.
Kañ?
Congé da la jël.
Ah, man wóoruma de, dinaa jox numéro yi auditeurs yi daal ñu xool ko.
Comme ni mu la defoon.
Xoolal ñu Ndiaye fu mu ne. Du noppalu moom, bu dee dafa dem pour noppalu ko.
Waaw, dafa dem.
Incha Allah du noppalu.
Waaw, warta noppalu de. Warul noppalu moom.
Mais baan, maa ngi lay ziar, di la baalu àq.
Waaw, baal yàlla ni yàlla boole baal.
Dañoo génn ci at bu bees wala dugg ci at bu bees.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg.
Am na tooñ yu ma lay tooñ yu ma yëg.
Ci nga dëkk, ci nga dëkk, Ci nga dëkk doom.
yu ma yëg. Ak auditeurs yëpp yi déglu, maa ngi leen di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan yàlla mu boole ñu ci ab say bi nga xam ne moo war a dem déwén.
Waaw, di baalu ak ñëpp àq tey ñaanal ñëpp jàmm rek, comme na ma koy waxee, na ñëpp am jàmm aba ñëpp nañ am jàmm. Ñi kontaan ak ñi kontaanul, ñi ñëpp ñi nga xam ñi ngi ci réew mi ak ñenn bitim réew, ñëpp yàlla nañ am jàmm. Baykat yeeg sàmmkat yeeg ñëpp yàlla nañ am jàmm. Moodu moodu yenn bitim réew wuti ay millions pour indi ko ci réew mi, yàlla na leen ko yàlla may ci jàmm ak salaam. Seen soxna yi ni bàyyi fi, yàlla nañ am jàmm. Seen soxna yi ne fee, yàlla nañ am jàmm. Na ñëpp am jàmm rek. Saa na ñëpp am jàmm. Waaw, ku ni amin yàlla na nga am jàmm, ku niwul amin yàlla na nga am jàmm, ku ko bëgg yàlla na nga am jàmm, ku ko bañ yàlla na nga am jàmm.
Na ñëpp am jàmm.
Waaw.
Baan.
Waaw, naka cere yeeg yooyu?
Tey tam xarit la, balaa ñuy wax ay waxi cere ci ngoon gi, dañoo indil fii xeeti xéwal yoo xam ni.
Lii lu mu?
Ay ndékki la, ay ndékki waa Café Touba à chaud, ay croissant, ay cake ak yooyu yëpp.
Ay faga. Li xanaa gisoo li may naan nag.
Waa Café Touba mu ngi ne, waa Café Touba à chaud indil nañu was, indil nañu tee, indil nañu meew.
Waa ñan la ñooñu?
Café ñooñu ñooy waa Café Touba à chaud, ñoo indi ci lu jëm ci wàllu café geeg was gi. Donc yow mi nga xam ne yaa ñu déglu, boo ko bëggee da ngay woote ci 78 195 nga def 01 97, wala li nga xam ni moom mooy waa Ndabli traiteur.
Voilà, lii su ma ko fi bàyyee.
Ndabli traiteur, waaw. Ñoom tamit seen numéro 77 la, 300 3 00 99 46. Ñooñu tey indi xeeti xéwal yi.
Waa léegi man ginnaaw man damay dem wareef.
Waaw.
Boy Matar yi nu ma mbuus.
Non, yow kay bu la neexee jël, la neex yóbbu.
Jël.
Ay karaaf kay laal dul jox moom. Ay karaaf laal, ndax ñoom indi woon nañ fi seen i karaaf ba tey moom la ñuy wër. Ay karaaf kay du ma la ko jox.
Sàccoon karaaf.
Keeg yeeg croissant yi moom mën nga ci yóbbu la neex, ndax yaa tax ñu indi ko yow.
Waaw, kan man mi de? Ah kon ndax tey xalaas bi toj.
Yow yaay xalaas di.
Tey xalaas bi yëngu. Dafa war a yëngu.
Ana fu ñuy, ana fan lañ njëkkee tey?
Dama am benn goos bu réer. Sunu jarbaat la, jarbaatu jiite Samb. Di xale baa ngi tudd Mohamed Nayel.
Mohamed Nayel.
Mohamed Nayel. Am 15 ans. Dëkk fële ci kër Mbay Fall. Dafa réer. Xale bi ma nga dëkk ca boori ginnaaw terrain élevage. Ñu ngi koy ñaan rek, képp ku ko gis rek na jokkoo ak waa Futurs Médias. Seen bii di gone gi di Mouhamed Nayel, di doom ci Ndey Ngoone Mbay ak ki nga xam ne moo di Massamba Nayel. Di jarbaatu jiite Samb. Sama xarit bu bon la.
Waay waay, na feeñ waay.
Jiite Samb.
Ah.
Sama xarit bu bon la, moog Badou Gaye yam rek.
Wooyee ko neneen kay, kon bu ko wooyee sa xarit. Sa xarit.
Non, sama xarit na moom, mënu ma dara, maa ngi koy jéem a def pour mu baax.
Baan, RFM da doon joué ak Observateur.
Dégg naa de leen a dóor dóor yi métti.
7-1 lañ leen.
Man yëguma ko woon nag.
Ma dem seen petit gàlle, duñ ma xaar ba ma ñëw. Nooy amee Mbappé, nooy amee Mbappé, bàyyi ko ba mu dem ngay joué Ligue des champions.
Du yoon de.
Ñu dóor leen 7, ay ñoom Babacar Fall fa ne di jaay biir bu rëy ak mën a liir. Te loolu amul ci terrain.
Man su ma ñëwoon nekk remplaçant rek 2-0 la.
Cheikh Tidiane.
Dégguloo li ma la wax, man su ma ñëwoon ñu teg ma ci banc bi rek am ngeen 2.
Pour commencer.
Waaw, su may échauffé wu beneen dugg muy 3.
Boo duggee.
Match bi tas.
Ban bu dee da nga yaakaar ni lii xew ca terrain ba nii ni nga toogee sa studio.
Waa organiser waat leen ko.
Dañuy jël revanche kay.
Ah, kon jeex na, naa xam kañ la rek ak ban heure la.
Xalaas bi.
Looloo am.
Ay bu duggee ci terrain bi bëgg na dañ naan ay Modou Ndoye Bane, ban hôpital nga nekk, fan lay seet see? Waaw, hôpital da nga yaakaar ni ay match li fa xew nii nga toog si.
Xam nga nuñ ma daan woowee?
Waaw.
Bébéto numéro 7 laa doon sol. Waa Pire may déglu. Billaahi, Bébéto moom kay fu ma la rombee moom sama dox gi moom foo ko.
Ay kay kay kay, maa ngi lay déglu de, yow rek laay déglu.
Dama ni Bébéto la ma daan wooyee.
Yow mi.
Bébéto.
Yow mi.
Waaw, damay dóor ko franc mu dugg, dóor corner mu dugg. Et puis damay paas, man du ma salaade.
Ci xalaas bi Nañ dem ci xalaas bi njëkk.
Man damay paas. Ndaw si.
Bébéto.
Sunu mbokkum ñeeño la. Jonga ma lool car macha Allah, mais ñu ay géer ñoo koy bëgg. Te say seetlu heure bu amee aw far bañ labantante ba takk des ci loola yàq ko diggante géer ak géwël ak yooyu soof yooyu nga xam ni moom la.
Yaa ngi dugg ci histoire bu ma miin.
Waaw, loolu nag moom la ndaw si di dund te amu ci chance, ñetti yoon, ñeenti yoon, juróomi yoon, heure bu ñu demee ba takk des ci rek. Ah, yooyu problème mooy tax ba sëy ba du am. Affaire bi nag metti ko lool. Man nag man leen nag di dañu da kuy bañ lool da nga ko yóbbu armeel, yow nga yóbbu ko morgue ba. Soo ko yóbboo morgue ba, man mi defoon benn thème de la semaine ci morgue yi ak ci armeel yi, ma dem ci morgue yi ñu ubbil ma tiroir yi, ma gis nit ñu dee ñi lu mat ay 20 ñëpp tëdd. Gis ñun ma kii ab imaam la. Ñun ma kii ab tubaab la. Kii benn agresseur la bu gaa yi dóor ba ñu bëgg a dee ba mu faatu. Kii benn gone lu gu lab doo xàmmee kii mooy géer, kii mooy géwal, kii mooy jullit, kii mooy nangam, ñëpp ñoo yem ci benn kees. Sàcc yaag, agresseur yaag, ñeeño baag, géwal baag, sëriñ baag, ñëpp ñooy bokk nekk ci benn kees, genn kees.
Baan.
Waaw.
Balaa ngay xam ni ñeeñoo ay lawbeeg ay géwal ak géer. Ñaanuma ko Yàlla nga génn ci kaw talib oto ne la teel. Deret gu bari wàcc ci yow. Sa groupe sanguin xamuñu ban la, buñ ko seetee ba xam ko. Bu ñu demee ca ñeeño ba mu bokk ak yow même groupe sanguin, sa famille du ñu xool ndax kii ñeeño la.
Dama ne.
Ndax bëgg nañ nga mucc.
Semaine fii géer bu pauvre dong lañ fiy bañ wala déglu ma, wuyu ma fii.
Sénégal moo neex, ab tubaab bu ñëwee ñu may la. Xooluñu tubaab ba te tubaab am na ñeeño. Forgeron ci tubaab ñeeño la, forgeron ba ñeeño la, lijjantiwuñu loolu.
Géer ba nag dama ni la.
Tubaab bay musique ab géwal la, lijjantiwuñu loolu. Bu ñëwee ñaan dan la koy may.
Déglu ma.
Waaw, ñi waaye yow mais ñi neex.
Déglu ma te ma ni géer bu pauvre dong lañ bañ ak ñeeño bu pauvre.
Ñoom Phil Collins yi pour yow ay lan lañ?
Ah,
ñoom Céline ay géwal lañ. Ñoom Céline Dion nii, ñoom Phil Collins, ñoom Chris Brown ay géwal lañ.
Mais dama ni du koy way rek géwal nga, am na ay géer yuy way.
Mais rarement.
Waaye mais géer gënul géwal.
Waxuma la géer yi, ñoom géer yi mooy ñoom Justin Bieber rek, ñooñu ay géer la ñuy way, ñoom Justin Bieber.
Dama ne
ñoom Matt Pokora, ñooñu ay géer lañ, mais ñi ma la wax ni ay géwal lañ.
Waaw, day tey jii dama ne géwal gënul géer, géer gënul géwal. Ke fii kenn gënu fi kenn. Loolu la nit ñi war a xam. Fii yéen ñi may déglu, man Ndoye Bane maa fi wax. Fii kenn dafee gënul kenn.
Aywa.
Tegal élément bi ñu déglu.
Ci affaire ñeeño ak géer daal, parce que man dama am sens, chaque fois ñi may nekkal, ñi may génnal ñëpp ay géer la ñuy doon, mais man au début surtout ku ma ci nekkal bu ne début bi dama lay wax ni man ñeeño laa, bañu ma li ma doon, parce que ku bañ la nga doon daf fekk gën caa ñaaw. Loolu mos na arrivé ma kooku noonu ma njëkkoon a nekkal ñëw na fi jógee Italie ñëw pour bëgg maa takk, wax ak sama parent, sama parent yi li mu ne leen ñoom ñoo ci des pour moom bu sama parent yi waxee ñi ñu war a waxal ñëpp bu pare, moom dina wax ak ay mbokkam. Bi mu fi ñëwee ba wax ak sama papa bi, sama papa bi woo ñu mu war a woo ñëpp, wax leen ni léegi nag ñoom lay déglu. Moom à la fin mu ne papa moo bañ ndax affaire yi kii yooyu ñeeñoog yooyu. Ma daal koy bàyyi parce que man ku ma bañ ma bañ la. Bii tamit kii nii mais Thiès la nekk, ndax man mi Thiès lay liggéeyee. Waa bëgg na ma moom, bëgg na ma ba fu bëggeel moom, ndax man xam naa ne bëgg na ma, mais moom ay ba mu demee wax ak kiyam, parce que à la fin début bi, au début daf ni ma woon dama bëgg ñëw waxal sa papa xel, ma ne ko déedéet, waxal ak say mbokk ba pare, parce que man lu mel ni dafa ma mos a arrivé. Mu ne ma déedéet, man samay mbokk amul problème mu yooyu, man dafa mel ni li dama ko xamoon, mais mu topp ma di ma convaincre ba ma d'accord. Ba jour tabaski, xam nga moom ci affaire ci lay liggéey, jour tabaski kër ga la passé tabaski bi ba guddi gi mu dem. Jour boobu nag ci la wax ak sama papa bi, wax ak moom wax kii nag, wax ak sama papa bi, sama papa wax ko Kilifa moom mu wax ko wax kilifa ni ko léegi man après naa wax ak ñi ma war a wax ak ñëpp. Demee wax ak nijaayam, fekke woon nijaayam beneen dëkk sax. Bi mu demee ci nijaay ji wax ak nijaay ji, nijaay ji tam booba laaju ko woon li ma doon. Nijaay ji ko amul problème parce que maag sa papa bi dañoo war a daje pour nga wax ñu jigéen ci ban xeet la bokk yooyu. Moom bu ma ko waxee ma daan ni ko bu leen nëbb li ma doon, nee leen man ñeeño bala may salaat te bañu ma li ma doon, parce que man li toujours dama koy sóor.
Au début xamul woon na ñeeño ko.
Angay xamoon na ko, xamoon na ko man, parce que man loolu du ma ko ne man bañaa ko bu ma lay wax ak yow dama lay jaay ne man ñeeño bala may si pour wax la ko. Moom amul problème yooyu. Moom liyam bett na ko d'une part, lii nii affaire bi bett na ko. Bi mu demee wax ak ñoom, ñooñu woo ko wax ko ni affaire yi ji rek yooyu daal, ni ko bi mu nee ko ñeeño la, ñu ne ko non non, ñun loolu du rax suñu famille. Moom xamutoon nu ma koy waxee te moom mosuma nëbb lenn. Léegi nag bi mu kiyee woo ma ci laa ko ci lendemain man message bi ni ko waaye yow lu tax dégguma la démb ba tey? Mu daal ne ma man kat dama am jaaxle parce que sama famille ñooñu ñeeño yooyu ñeeño du lax seen deret, expliqué genre yooyu noonu. Ma daal ne ko famille sa famille ñoo wax loolu. Man tam subitement ma ne affaire bi jàpp ma, ma daal ne ko sa famille bu ñu waxee loolu léegi yow loo ci xalaat? Man yow yaay intéressé bi, yow rek laay déglu, loo ci waxee rek man loolu la. Mu daal ne ma fi mu nekk kay damay xaar buñ parce que moom sama nijaay bi nee na ma naa toog déglu ko, après dinañ ma wax lu leer. Ma ne ko foofu ngay toog di leen déglu nag. Nekk fi ci jour boobu ci guddi gi woo nañ ko, ñeneen ñi woo ko, ñëpp ku nekk di wax, ku nekk di wax, te moom mooy genre boo xamante ni du nit problème. Bi ñooñu ñëpp waxee mu daan ma expliquer lépp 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 ni man nag ma ne ko man lii li ñu wax ni man ñaanuma Yàlla dugg foo xamante ni dañ ma bañ, parce que man ku ma bañ ma bañ la, ñoom gënu mañ ci leen. Dama ne ko man yow yaa ngi ni du ma la gis fenn ba rus, parce que seq maa yow lenn lu ñaaw. Fu bu nga ko ba saa yoo ñëwoon suñu kër ci kër ëtt bi la ñuy toog mbaa ñuy toog ci nit bi, bu toogee ñun ñoo toog waxtaan. Affaire yi wanuma la benn waxi ñàkk fayda wala ma woon la dalay ñàkk fayda. Kon ma ne ko sa xam ne gëneewul na leen ma di ma bañ, ku ma bañ naa ma bañ la. Mais ma déedéet bul wax loolu parce que man li tax sax affaire bi kii ma bi ma waxee ñoom dama xalaatoon pour yónnee waat ñeneen ñoo xamante ni ñoo war a ñëw ñaar si, mais ñooñ tam ba ma demee ci ñoom même wax bi lañ ma wax ni ma foofu moom duñ fa mën a dem. Ma ne ko kon léegi, ma ne ko léegi yow lu sa xalaat? Mu ne ma ah man daal sama famille d'accord dama cay téye, dama cay téye. Ma ne ko da nga cay téye loolu nga wax? Ma ne ko man loolu laa bëggoon a dégg, comme que da nga cay téye àndal ak sa famille, man ma ànd ak sama famille. Ma ne ko lii nag c'est pas la première fois, lii dafa répété waat rek ci man, moo tax du ma def dara parce que lii dafa mel ni film bu ma seetaan ba pare. Affaire yi nit ñi bëri foog nañ lii jeex na, mais affaire yi jeex. Ma ne ko gisoo fenn nit dee ñu ne ko kii bàmmeelu ñeeño la ma lay bàmmeelu géer, gisoo goo loolu. Dama ko caa ba pare daal koy boole. Lii yëpp nag metti na trop na, mais nag du tee ma ñàkk ci dara, du tax ma def lu ma bëggut def. Fa ma nekkoon démb ba tey respect sama bopp ba tey fa laay nekk. Te ma naan lii rek Yàlla moo tudd sama jër rek, ndax man bañ naa ko ba ku may nekk dama lay wax ne la man ñeeño laa te bañuma li ma doon, ndax loolu du dara. Affaire de xeet yooyu amul fenn.
Mooy loolu li mu wax moom leer nañ.
Waaw, ñu ngi jégalu ci changement voix bi dafa ëpp. Mais dégg nga li mu wax leer na ca Cheikh Anta la jógee. Ñu koy ziar bu baax a baax. Jigéen ñu bari ñu ngi dund lu mel nii. Da ngay gis géer boo xam ne dafa bëgganteeg benn géwal, parents yi bañ, parents yi géwal ba bañ. Géwal yi ni géer yi di bañee.
Noonu la
noonu la géwél yi bañee, noonu la ñeeño yi di bañee.
Bañee.
Dañuy bañante seen biir. Nañ xam ne nag kenn gënu fi kenn. Kenn gënu fi kenn. Na nit ñi xam loolu. Voilà, li nit di gëne moromam su koy sangu du ko simi.
Dëgg la de.
Voilà.
Xeetu ay xol yu baax la ak ay jikko. Kii nee na ma Aba, seen match bi contre L'Obs, wulli yi ñu leen wullee tax seen commentaire bi ngeen bañ cee yàgg.
Dama ne man bébé too lañ ma doon wooye. Ma Ne la baat xoole.
Baan. Baan.
Wuy ma.
Indil ma ay bani baan, man ay waxi kese jàpp ma du ma yóbbu fenn. Ay bébétu lañ ma doon woowee, man bu ma nee xamee la Thierry Henry lañ ma doon woowee.
Waaw.
Fi ñu toll nii tey.
Na waa Pire woote, na waa Pire woote.
Na waa Yëmbal woote, waa Yëmbal nañ woote.
Abdou Diop Bernard Lama.
Corrompre.
Kii leen doon wooyee Bernard Lama, kuñ corrompre?
Moom.
Abdou Diop dañ ko corrompre.
Dañ ko corrompre mu dugg naan bébé to ban lii la nga ni.
Kii daal ba kii benn paa la, doom ma ko jàpp dóor ko ay kurpañ yu gi nga kurpañu Modou Lo yi. Dama def ni doom ji ko, doom ji moo doon entraîné Modou Lo.
Dóor kurpañ sa baay.
Waaw.
Ban kii li mu def lan moo moom lan la ci jublu?
Ah, moo booy bi daal mool la, defe naa papa ji mool la daal, jote nañ, déglul.
Man Mbaye Ndiaye laa tudd. Dëkk Mbuur Tefes. Barka démb boobaak léegi ay 2 fan 3 fan. Sama benn dama jóge fii, Yàlla def ma am dëj Ndar. Ba ma fa jógee am dëj Ndar, dem Ndar ba ñëw.
Fekk sama gaal gi, gaalu maare gi, ndox mi di ko jot ci kaw. Fekk ma ko doon waaj peinture. Ma ne fekk sama rakk bi di soo sama sa fekk sama rakk man fab gaal gi naan mi ngi koy yéegewaat, woo ay nit ñu jàppale ko. Ma ne man ko yow ana Biram? Biram mooy sama doom ji. Mun ma Biram de jarta woo, ndax Biram boobu gaal gi ajoo ba léegi dëggu fi tànkam. Man ko waaye ngeen woo ko rek. Mun ma Biram jarul woo. Ma ne ah, mun ma waa, man ko amul problème. Ba ma paree ma jël sama portable woo ko. Bi ma ko woowee mu jox xaritam portable bi ni ko waxal paa bi ni ko nekkuma fi, maa ngi koy dégg. Ma jóge fi ñu aj ba pare, ma jóge fi dem si kër tantaam la nekk. Ma dem kër tantaam. Ba ma demee kër tantaam ñëw waxtaan ak tantaam, xamal ko ni que àddina boo si nekkee lépp lu mu mën a doon si àddina ni rafetal ko moo gën mu ñaaw. Ndax yow moom comme si gaal gi lan dugg, bu demee ba gaal gi dugg si neexatu ko, mën na janoog man ni ma papa man kat gaal gi dugg si gaal gi neexatu ma, mu dem wuti beneen gaal. Àddina da nga koy rafetal. Tantaam ni ma li nga wax de dëgg la, waaye moom de dafa awul yoonu baax, ndax bis bu nekk damay wax ba sonn, waaye man manuma si moom dara, ndax magum jëmm la, waaye lu waaye def sa bopp. Mu moom xale bi ni ma en tout cas daal man bi nga wootee nekkuma fa woon, sama xarit bi moo fa nekkoon, moom moo la wuyu. En tout cas daal nekkuma fa woon. Tante bi ni ko yow yaruwoo, man ko kii ku réew la, waaye nag àddina dañ la yar. Mun ma merde, ma tëb parce que nii sama benn jarbaat bi ma àndaloon ni ma ah bàyyi ka, may wëlbati ko toogaat sees bi ma nekkoon rek, mu poros ma kurpeñ ci nopp. Bi ma dóoree kurpeñ ci nopp dafa mel na que kuur nga ma yeb, ma tartari, Yàlla may ma kàttan ma dellusiwaat roofoog moom, mu soufflé ma ñetti kurpeñ ci kanam, toj samay kanam, ñetti kurpeñ la ma dégg. Ma ne foofu ma sëgg téye ci suufam, sama jarbaat bi ñëw doxal sama digganteeg moom ci suuf, ma gis baaraam bi ma matt sama ja, ma defe noonu moom la, ma matt sama jarbaat bi ci loxo quoi, loxo bi am problème. Gannaaw gi laa ko xam, ma yàbbi loxo bi, sama doom bi téye maag kurpeñ ba sama kanam yëpp yi toj. Sama doom ji Biram Njaay la tudd, ñu koy wax Tamsir. Sama doom la, maa ko jur, man mii maa ko jur. Sama doom la, si kër tantaam la nekkoon. Gannaaw gi la ñëw si man. Bi mu ñëwee si man fekk na da doon jàng école. Bi muy jàng école dem ba gannaaw gi daal nangootul jàng, si lañ ma ko jox. Bi ma ko joxee mu nekk ak man, nekk ak man, nekk ak man ba gannaaw gi mu dem ba mu neex ka mu commencé saa mu ni day fanaani fee kër tànta ji, saa muy ñëw si kër gi. Fi la nekk di dem géej si man. Bu demee géej ba teer ma jox ko ndawal mu dem seen kër yóbbu fa ndawal jën wi ñëwaat. Mu jug mu dem di vivant noonu, buñ teeree muy dem di ñëw, bu ñu teeree muy dem di ñëw ba gannaaw gi mu dem fa toog. Bu ñuy tëmb mu ñëw xëy si tëmb ci. Gannaaw gi nag affaire yi xaw ma nan la demee, nan la demee, nan la demee, man ma daf ma yéem nan la demee. Li si ëpp nag li ma mën a wax ba man la ko wax mooy xale bi af àndandoo yu bon mi ngi si, àndandoo yu bon mi ngi si, àndandoo yu ban mi ngi si. Waaye maa ko jur, maa ko jur sama biir bii. Dégg maag yaayam ñaari doom la ñu am, kenn ki gaañu. Dégg Yàlla def bi ñu amee ñaari doom, ñaari doom ci lañu teqali ko. Booba xale bi tax juddoogu, waaye yaayam mi ngi ko ëmb. Maa ko jur sama biir. Moom ci biir wax ji mu bëgg dem, tante ji ni ko yow mënoo toog ñu wax la. Mu ne mu bëgg dem, ma ni ko tante ji ni ko yow yaroo, man ko kii de nii la mel, ndax li ma gis ci moom bu ko bawul góoma fi muy jëm, yoon wi ma jëm bi mu jëm du yoon wu baax. Mun ma merde, ma bi ma wee merde man damaa tiit, ma tëb ni dama ko do kii si doq be doq ji rek du kii sama beneen jarbaat ni ma bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. May wëlbati ko toogaat sees ba rek mu fëgg ma kot bañ ci keru nopp. Bi ma fëggee ci keru ma daal di song, mu songonteeg moom, ma téye si suufam, si suuf, ma wàcc sama loxo si suuf, mu fëgg ma ñetti korosé, commencé ma soufflé ay korosé. Nii la affaire bi demee, waaye maa ko jur, man mii maa ko jur.
Doy na war.
Kii kay doom ji rey na ko.
Kii kay doom ji rey na ko. Lii moom kenn du laajte sax ndax na doom ji wax ak yooyu. Doom moom du joteeg baayam ba loxoom di jug ci kaw baayam.
Est-ce que normal na? Damaa yaakaar ne dafa doom ji nag. Est-ce que normal na? Est-ce que nit ku normal la? Parce que doom ju normal day Doo fëgg say ay korosé sa baay.
Kay.
Moom kay da nga koy fëgg ay 100 000 ki 200 000 ki 300 000, loolu ngay fëgg sa baay. Waaye tiim sa baay di ko fëggi korpañ moom, jooju doom ak loo mënti joteeg sa baay, amoo ci dëgg.
Dégg nga, en tout cas daal.
Ak baay bi nu waaw.
Baay ji moom bu dee mën na ko baal.
Waaw.
Bis bu ko baalee ba noppi.
Waaw.
Na ko wutal combat de.
Waaw, mais non, kii nañ ko war a faji wala su fekkee.
Tiim sa baay moom di ko dóor moom.
Man de.
Ah, àdduna dina la duma de.
Jar naa xool ndax booy bi amul yu muy jël. Parce que am na ci booy yoo xam ne dañuy am lu ñuy jël yoo xam ni vraiment mooy tax ñuy de yar yor yenn comportement yi tamit. Mais nag tamit parents yi nañuy jéem a góorgóorlu ci yar mu gone yi. Nga sa doom soo ko yaree teg ko ci yoon ak lu mu mënti xew, mën na laa mere waaye du mës a egg ak yow fenn fi.
Ah, Wolof Njaay tamit faral day faral di wax benn wax ju fort de.
Muy?
Sam kuy boo ko yaree ba mu màgg.
Waaw, bala moom bëgg kenn yow ci yow lay njëkkee. Ci yow lay njëkkee.
Lépp ba mu des doom di dóor ba man daal doom.
Waaw.
Day jël oto daal di koy dóor baayam. Baa mu jël ay millions daal di koy dóor baayam.
Am na benn booy gis ci réseaux sociaux yi ñu jàpp ko, ñu naan day sàcc, benn booy bu am ay 15 ans, 16 ans. Booy bi xaw ma baara lañ koy xaw ma, jàppoon nañ ko ba affaire bi dem tribunal, ñu libéré ko. Booy bi maa ngi doon gis ay vidéo am ñi koy génnee, ku nekk di def ay déclaration, mais ñi nga xam ne dañ ma contacter ni booy bi sàcc na leen, mat nañu 20 personnes. Yoo xam ne xale bu ndaw la, day dugg sa biir kër ci biir ay wax booy daal, ñii naan booy bi daa am lu mu àndal, ñii naan booy bi dafa muus, ñii naan dafa intelligent rek ñoo, mais li mu jël ci ay téléphone kenn xam nu mu toll. Jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko tribunal, libéré nañ ko parce que nee nañ mineur laa yu kenn xamul. Même su fekkee mineur nga ta ngay sàcc, am na foo xam ne mineur yi foo xam ne fa leen Waaw, fa leen yóbbu.
Prison mineur yi.
Mais ñi mu sàcc ñëpp su subaa dinañ wax.
Ñoom ñëpp.
Waroon nañoo jàll ñi moom ñu maanaam suñu dee 20 noonu, lu mu ndaw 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 ndaw, 15 yi wax nañ ku ci nekk ak nam la sàcc, dugg ci biir ngénte yi, jël téléphone femme yi naan dama leen di fotool.
Daw.
Récupérer téléphone femme yëpp seey, dugg ci biir kër naan sama yaay ma nga Amérique, doomu diw mooy sama yaay patati, fekk mère bi day xam ki mu jàkkaarloo mooy yaayam, état Italie laa nekkoon. Ci biir ay nax mu fexe ba sàcc kër gi ay téléphone niwaat fes.
En tout cas bu subaa di ngeen ci am lu gën a leer. Bu subaa ñu indi leen booy. Mais Aliou, ba tey ngay déglu ci dëggantaan gi loo musul déglu. Xam nga tey la tamxarit, tey li secret yëpp ci bisub tamxarit bi.
Tam xarit kenn waru koo féete. Jouru tam xarit ci leen reyoon sëtu yonent bi.
Déedéet, du lu ñuy
Fameem yëpp. Cere ji kan lu tax ñu war a lekk cere par force?
Mais nag ban nag yow.
Man samay pitax laay def.
Mais yow.
Cere ji du mais du force.
Mais nit ñi dañuy lekk yow.
Feete tam xarit gi du force.
Boo feetewul yow feetewul. Nit ñi dañuy feete.
Kenn war koo feete nag.
Mais ay kan ba kenn du ko
Ah kon da ngeen di jubilé.